Nuyu projet bi. Loolu, stratégie de communication boobu, naka nga ko jàngatee en tant que koo xamante ne yaa ngi ci biir com bi? Parce que bu ñu waxee ne yaa ngi, tu es dans le journalisme, mais itam.
Journalisme communication lañ def.
Voilà.
Journalisme communication lañ def. Maa ngi nuyu sama professeur bi Doudou Coulibaly. Tay moom
ma koy xool ay xuloowaale ngeen.
Non, kooku moom non, ak lu mënti xew sama kilifa la. Yoon yee bokkul rek. Àdduna moom ku nekk da nga jël sa yoonu bopp, gëm-gëm. Booy wax da ngay wax ak dëgg ak suñu borom. Ji nga Ahmed, damaa seetlu gouvernement bu bees bi di def lu am solo. Te askan wi moom la ñu nekk di xaar ci ñoom. Seetlu naa les ministres, ay DG ñoo ngi dem ci plateau yi. Pastef dafa am lu nekkoon sarmam, dafa am lu nekkoon sensam. Ji nga bis bu ko bawee rek, waaye di ji nga bis bu waa Pastef gëmee ne état la, waratuñoo communiquer, waratuñoo partager. Ku jéggi la mu bëgg da koy am. Xam nga ku jéggi lu mu bëgg?
Lan?
Mooy Sénégal 2050 bi ñu ne askan wi, Sonko ak Diomaye nee neen ngeen xaar ba 50 ans, ngeen xaar ba 2050. Ngeen xaar ba 2050 ngir ñu mën a tàmbali liggéey réew mi. Léegi ñoom foog ñu am fu lay mat ne leen demaat ca ku ñooñu ne leen Macky vision 2035 la yoroon. Macky da leen naroon wax it xaar leen ba 2035 ngir ngeen xaar réew mi ngeen bëgg. Xam nga ndax comprendre nga li may wax? Macky dafa jaay vision les Sénégalais. Sénégal émergent 2035. Est-ce que dañ doon xaar ba 2035 pour réew moomee baax? Mais dañ ne dañoo doon tàmbali pour dem ci Sénégal émergent. Malgré demuñu ca. Waaw, comme ñoom ñoo mën a woon joxe 2035, ñii ñëw joxe 2050. Léegi ñi fare ci kujje gi dañuy dem ci askan wi ne leen Sonko ne leen ngeen xaar ba 2050. Léegi nag ñoom foog ñu demaat ne leen ñoom dañoo jaayoon vision 2035, maanaam kon Macky Sall moom it da leen waxoon xaar leen ba 2035. Beneen bi, boo xoolee ci ñi doon nekk ci télé yi, yàgg nga gis DG wala directeur, maanaam ministre Macky Sall, daaw ñu dem ci télé yi, daaw ñu communiquer, askan wi daaw ñu xam. Dem nga ba dégg Macky Sall, xaw ma ca Kaolack, mu ne li mu def ci réew mi yëpp, ngeen ba nit yi ñu baal ma ci kàddu gi, mais kay doon wax ngeen bàyyi nit yi ñuy toog di fen rek di fen. Noonu la ko doon waxee, maa ngi jégalu ci kàddu gi. Lu tax mënoo leen maa défendre? Macky demoon na ba ministre communication ci boppam, bi mu demee ba expliquer ko ci conseil interministériel bi nga xam ne moom la ñu jaawale woon Amadou Ba. Abdou Karim Fofana, ministre bi yor wàllum communication, di expliquer, mais li muy wax sax Macky Sall leerul. Kon lu muy wane mooy boo demee ba sa ministre de communication di wax ak askan wi, di wax ak yow, te yow li mu lay expliquer leerul, mooy yow la nga bëggoon ci communication amoo. Léegi nag Pastef sensam lenn la woon, mooy les réseaux sociaux. Sensu Pastef lan la woon? Porte à porte, maison maison, quartier par quartier, marché par marché. Sensu Pastef lan la woon? Mooy bouche à oreille. Mooy nan la ñu def ba information bi yegg si. Léegi nag bu nekk da nga am kujje goo xam ne li ngay def yëpp bu ñu señoon mooy nga bañ a avancer. Lu ñu def yëpp mooy bu ñu señoon comme tey dinañ wër fépp ne Macky nee na lu baax la fi bàyyi, rawatina Macky am média am bu ko fi nekkaloon. Mais ñoom benn objectif la ñu war a am, mooy dem ci population bi wax ak ñoom lan mooy Sénégal 2050. Et nag ñu am si xam naa ne bu ma jëlee am ñaar, dafa am Pastef, am pouvoir, te foo ñuy def différence boobu. Ji nga ñi nekk ci nguur gi, man seetlu naa ne am nañ ay ñu mën communiquer. Mu Bouba Diagne, boo ko déggee mi wax da nga naan macha Allah.
Effectivement.
Mais jege Sénégal 2050, boo ko bëggee comprendre nga la, waaye dama koy recommander les Sénégalais. Seetaan naa démb émission benn 2STV, docteur Abdourahmane Diouf.
Il est excellent en communication.
Mais Sincèrement, Ousmane, Yàlla da ko may si ñi mu àndal si coalition bi nga xam ne moom lañ yegsee. Muy di ki nga xam ne muy di Aminata Touré. Dafa aay si opposition bi. Moom sens boobu la, force boobu la Ousmane Sonko am si moom. Mais docteur Abdourahmane Diouf, sincèrement, boo ko dégloo jaratul ngi lire ji 2050 si niveau bi muy waxee, si xam-xam bi, si explication bi, mais am fasaaxa, mooy wax ju leer. Et loolu ji nga tànk ñoo ngi def loolu di expliquer, jege askan wi, jàppal ne askan wi dinañ comprendre, te askan wi ñoom fi ñu bëgg ñu dem, askan wi ñoo leen mën a jàppale. Te askan wi nu ñu mën a jàppale saa su ne rek ñoom ñuy mën di communiquer. Beneen bi nag fa laa koy tëjee, Pastef Yàlla da leen may Pastef moom, Barça nan lañ tuddee seen lii bi, centre bi, xaw ma nan.
Masia.
Ah.
Masia.
Pastef jàppale ñooy Masia.
Dañuy former.
Sens bi Pastef am. Génn nañ Léo Messi, ñu naan Ousmane, Ousmane, Ousmane. Nga dégg leen ñu génne ki nga xam ne moo di Lamine Yamal. Ngagne Demba Touré, dégg nga mu doon wax. Tey Xaadim Bamba mi mujjee di génn di wax, dégg nga. Maanaam sens bi Pastef am, heure bu ñu joxe nit responsabilité, nga ne kii pare na, Pastef jàppee ko maanaam Masia wu Barça. Dina génne Messi, dina génne Pedri, dina génne Lamine Yamal.
Gavi.
Dina génne Gavi. Maanaam sens bi leen Yàlla mooy saa su ne am nañ kenn koo xam ne relève bi bu ñëwee day raw keneen ki. Lu tax ñu xam Ngagne Demba niveau bi waxtaan bi lenn aussi la Pastef amoon. Mooy ginnaaw gi nga xam ne dañ leen naroon andi l'affaire Adji Raby Sarr ak yooyu, Pastef débat la doon def. Bañ na ko ba ñu nekkoon APR bëgguñu woon di toog ak ñoom ci plateau bi. Oh, Macky moo ñëw ne leen kaay leen, bàyyi leen solution bi, bàyyi leen gaz ak pétrole bi, kaay leen ñu xeex, ñu sosalante. Ñoom Macky moo leen génne woon ci débat bi ñu nekkoon. Nga dégg Adji Sarr ak Ousmane, ñu bëri ci lañ nekk héros. Ji nga bu Adji Sarr ak Ousmane Sonko amul woon, réew mi ñu bëri duñ leen dégg ñu wax. Léegi Pastef beneen sens bi muy am, te rawatina nee na ñoom am nañ plus de tant de cadres. Pastef sens bi mu amaat mooy bu ñu nangu ci Pastef lay dépendre Bougane bokk ci débat bi wala du ci bokk. Ci Pastef lay dépendre Barthélémy Dias bokk ci débat bi wala du ci bokk. Ni ma la ko waxee woon ne réseaux sociaux yi seen titre foncier la. Mais débat wu Sénégal fi ñu toll nii, xoolal. Ci Pastef lay dépendre. Moom moo naan 4-4-2 lay football. Moo naan tey nangam lay football. Maanaam tey moom mooy xool ndax day attaquer wala day défendre. Xam nga nan la. Mooy Yàlla may na leen ñi nekk seen parti am nañ xam-xam. Buñ ko bëggee, buñ ko bëggul, mooy Sénégal 2050 bii nañu continuer téye ko ci télé yi. Ji nga bis bu ko Pastef continuer téye ko ci télé bi, dans peu de temps opposition bi ñenn doo leen dégg. Mooy liñ leen xamee woon avant l'affaire de Adji Raby Sarr, Ousmane Sonko di xew, moom la ñu war a mën a continuer ngir aussi ñu am opposition boo xam ne ñun dinañ ci mën a toog jànkee. Di nga mës a mën a dégg professeur économie yi toog. Sénégal bi ñu xaar dina fa mën a yegg. Waaye réew mi ñi nga gis ñuy coow ci politique, ñi nekk meeru Ndakaar wala ñenn ñi, wax ma ban débat lañ yéegalagul. Lan mooy point fort Barthélémy Dias?
Daouda.
Sérieux? Wax ma point fort Barth.
Da nga bëgg a wax ne yenn politiciens yi doo leen dégg ci yenn débat yu niveau
Bu débat bi continuer laa la wax, fii laa la koy waxee, bu débat bi continuer am na ñoo xam ne du ñu exister. Mais pourquoi les Sénégalais nan lañu xamee Barth? Jaar-jaaru politique am lan la? Xataraayu ndaanaan laa, ñoom tàppet la, man maay borom Ndakaaru. Mais bu ñu continuer ci Sénégal 2050, di nga xam ndax borom Ndakaaru la wala du borom Dakar. Juste rek pour wax la ne ki ñuy wax, imagine réew nu mu sérieux, mais bu Pastef relever niveau bi, lan ngay dégg? Nen ñaat lay jar, saako ngooñ ñaat lay jar?
Petit pois.
Petit pois. Calcul mental ku ko mënul dootoo bokkate ci débat bi. Léegi Pastef moom la.
Et pourtant genre débat yooyu la ñu gën a la ñu war a privilégier, instaurer ko ci li nga xam te moo ci débat.
Ñaar nag dafa am.
Place publique bi.
Ñaar nag dafa am. Ñun en tant que taskatu xibaar, ñun en tant que site dañ see am responsabilité.
Bu rëy surtout.
Waaye ñun ñoo dem ba comprendre ñun site yi débat bi Sénégal 2050 fii la ñu war a jógee ci taux de mortalité, fii la ñu war a yegg si. Taux de natalité fii la ñu war a jóge, fii la ñu war a yegg si. Sénégal li muy leb temps la, dañ ko war a wàcce. Ñun bëgguñu loolu. Diw plainte na kii, diw kobas na kii, diw wax na lii.
Boobaa lañ lay gën a seetaan, di la gën a may.
Léegi sénégalais gi ñoo war a am mat goo xam ne kii di lancer live am, xam nga léegi live bi da see bokk réew mi pour yow politicien ñu boole la, yow am nga dayoo wala nit yi bàyyi na xel, da see bokk ci nombre de vues. Dem na ba nit yi di dem Inde, dem Pakistan ngir jënd ji ay vues pour ñooñu seetaan leen. Mais léegi sénégalais yi ñoo war a am mat goo xam ne yenn débat yi ñu bañ koo bañ a déglooti. Y a des personnes yoo xam ne bu ñu leen suivre ti.
Jëm a yéegal niveau bi.
Par force dañu siy fekk si, dañ siy fekk si les Sénégalais. Ñu fi nekk dañuy opposé wu. Ñuy opposé wu, ñi nekk au pouvoir. Ñi nekk au pouvoir nañu jaayante saa su ne li ñuy débat na nekk ci développement, na nekk ci bonne gouvernance.
Jëm leen fa xëcc.
Dañuy ñëw par force. Léegi ñoom nañu bañ a yegg ci fekkuwaat kujje gi fi mu leen di fekk. Kujje gi ba sañoon dag maa trahir. La ñu waxoon ci Yewwi Askan Wi defoo ko. Dag maa bëgg a chantage. Man maay ndaanaan, man maay borom Ndakaaru. Nen seer na, saako ngooñ nangam. Sa jabar lan moo tax mu yor saak nangam? Léegi bu ñu ñëwee, ñi nekk ci pouvoir ne leen nan la ñu mën a def d'ici 2050, tant de personnes la ñu war a mën a former. Est-ce que tey réew mi nga xam ne moom la ñu am Sénégal, ndaw ñi li ñuy jàng moom moomee buñ ci paree dinañ ci am emploi? Nan la ñu mën a def ba formation boobee am? Ñu ne tey ñaata pôle la ñu war a mën a samp? Pôle yooyu tey lan la ñu def tey ci wàllum autosuffisance alimentaire ñu dem fa, ci wàllum industrie ñu dem fa. Tey Sabodala nan lañ ko yoree? Phosphate bi nga xam ne moo ngi nekk ci zone nord bi, nan lañ ko war a mën a defee? Ji nga bu ñu andiwee foofu débat bi, nit ñi dañuy fekk ci par force. Ginnaaw bi ma leen woon, ñoom ñoo yor titre foncier bi, ñoom ñooy le maître du jeu, maanaam du jeu. Léegi maître du jeu boobu ñoom ñoo koy xool. Bu ñu tant que ñoo ngi ignorer, tant que ñoo ngi ignorer laa la wax. Yéen opposition bi, tant que ñoo ngi leen ignorer, naam nag politique foog mu am parfois sànni pic. Tant que ñoo ngi leen ignorer, Mais woo leen ne leen kaay leen.
Su ñàkk.
Mais pourtant élection législative la ñu waroon dem. Da ngaa waroon dem ci élection yoo xam ne da ngay teg Ousmane Sonko ku jaar impôt, nga teg Amadou Ba.
Dañoo war a toll sax foo xam te ne même ay élections législatives yi ñu jëm, un programme parlementaire boo xam te ne liste bu ne da koy présenter.
Damay seetaan France 24 bu ñuy dem élection. Macron toog, Mélenchon toog, ku jigéen ko toog, ki bañ nit ku ñuul ñi.
Marine Le Pen.
Le Pen toog. Foofu rek dañuy def. Xam nga yàgg ngaa dégg Ousmane di wax, mais imagine nga am débat boo xam ne les têtes de liste ñoo koy jiite. Macky Sall bu toog, Amadou Ba bu toog, Ousmane Sonko bu toog, Barthélemy bu toog. Xam naa moo nar a jël ndaare, ndax boobaa moom naru ñoo jaay xët-xët ak dóor ndëgg.
Pourtant débat bu ñu war a jéem a organiser la.
Mais loolu bu ñu ko defoon, Sénégal moo ci jëriñu et askan wi dañuy gis seen bopp. Léegi nag ñi nekk ci nguur gi ñoo war a forcer imposer débat boobu.
Te genre boobu sax moo waroon nekk tëj te campagne bi. Buñ nee tey la ñuy tëj campagne bi, ñoom ñëpp ñu dajaloo ci benn place publique, ñu tànn kii un modérateur ou bien deux modérateurs débat bi, ku si nekk élaborer sa li nga xam te moo di sa programme parlementaire. Askan wi foofu la ñuy décider nag kii moo gën le, kii moo kee moo gën le.
Même buñ ko defulee, nañ def li Ousmane defoon, woo askan wi yëpp teg leen toog, woo les journalistes, ñii contre ak ñii pour, ñi ànd ak moom, ñu àndul ak ñoom, ak ñi nga xam ne ñoom seen yoo nekk ci, teg leen ñoom ñëpp ñu poser di poser question Ousmane. Ousmane tontu leen ñoom ñëpp, dugg ak ñoom ci wàllum décentralisation mu tontu leen, wàllum tey ci li nga xam ne mooy suñu ressource mu tontu leen. Même bu débat boobee mënul am, kenn ki nga xam ne mooy le leader Amadou Ba na toog, journaliste yëpp toog, ñu poser ko question, ñu xam lan mooy vision, pourquoi mu bëgg dem Assemblée nationale, pourquoi mu bëgg am majorité. Bu ñu demoon ci débat boobu, ñu ne pourquoi diw yow nga bëgg am maanaam majorité, lan moo tax yow sa liste nga jël si ni Amadou Ba, mu ne la Cheikh Omar Anne laa jël, diw laa jël, diw laa jël, diw laa jël. Mais les Sénégalais dinañ ne ñii ñoo luubal alalu réew mi, bëgg mbalaanu kiiraay ngir bañ ñu xam ko. Nga ne Ousmane Sonko, lan moo tax tey nga jël quelqu'un koo xam ne maanaam mobilité réduite la? Lan moo tax nga jël étudiant bi? Lan moo tax nga jël ki nga xam ne dafa def justice? Lan moo tax nga jël Macky? Parce que boobaa Ousmane danaan la le Sénégal en miniature laa la andil. Damaa bëgg Sénégal bi ma bëgg, Sénégal bi ngeen di dugg ngeen am député yu mel noonu. Mais bu ñu defoon débat ci liste yi, kii mooy kan, kii mooy kan, foofu débat bi day leer. Mais sénégalais yi amaguñu information boobu et foofu la ñu war a dem, et les télé foofu la ñu war a dem aussi, les médias, ñu dem ci liste yi, teg liste ku nekk kan moo ci ne.
Càmbar profil yi.
Ñu ne Sénégal la boo xam ne Khalifa Ababacar Sall bi mu juddoo boobu ak tey mu ngi ci di politique, nee na daa bëgg a continuer ba tey. Nga dégg ci moo ñu ne la xale bii kat 30 ans la am wala 29 ans la am, étudiant la. Ñu ne la kat kii kat personne maanaam mobilité réduite la, dafa bëgg dugg Assemblée nationale. Xam nga, la fois passée bi ma amee sens déglu ki nga xam ne Ousmane Sonko da koy investir, nekkuma fa di lii, dama koo toog poser ko question.
Effectivement.
Ban vision nga am?
À
Ban gëm-gëm nga am? Mu wax moom ban drapeau lan la bëgg a porté wu. Mais nag yow réew di nga bëgg a dem gis koo xam ne étudiant bi dane kii Ousmane investir, mu ne man étudiant bi bu ma demee damaa bëgg a nekk kaddu les étudiants.
La voix des étudiants.
Nga dégg ki nga xam ne dafa nekk à personne maanaam mobilité réduite. Ma ne ko yow lan moo tax nga bëgg a dem Assemblée nationale? Mooy damaa bëgg bu ñu demee maanaam Assemblée nationale. Ma posé ko question, mu ne ma dañ ne def nañ kenn koo xam ne dafa am handicap, def nañ ko ci liste, mu nekk événement.
Ils sont quatre d'ailleurs.
Mu nekk événement mooy maanaam nekk nañ ci réew moo xam ne équité bi ñu doon woote mësul am. Kon am na ñoo xam ne dañ leen yàgg beddi. Loolu non événement la waroon doon. Lan moo tax nga bëgg a porter wu combat boobu? Mooy moom bu demee, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe ñu mën laa woowee way laago, dinañ def de telle sorte que ñu respecté la. Hôpital bu ñuy dem, bis bu ñuy dugg, même boo nekkee à l'extérieur, fu nit yi amee fu ñuy dox di jàll, ñoom am na fu ñu leen di defaral. Te réew moo toll foofu. Mooy kooku bu demee dina def de telle sorte que mooy way laago waratul nekk ci mbedd di yalwaan. War nañ leen tijjil des centres de formation, accompagner leen ngir ñoom ñu mën a am yemale ñeneen ñi lu ñuy am. Et c'est ça le Sénégal. Léegi beneen wet ba si yeneen liste yi, boo demandé ñu ne la Cheikh Omar Anne, lu tax nga bëgg a doon député, lan la lay wax? Mais ndax les Sénégalais dañoo bëgg bàyyi ki nekk à personne maanaam mobilité réduite, l'étudiant ak ki nga xam ne daa dund injustice ak ki nga xam ne jeune entrepreneur la, nga nangu moment boobu nar a jël benn Cheikh Omar Anne koo xam ne dañ ko jàpp.
Ci mbirum ñebbe ji.
Ñebbe kilo 400 mu yóbbu ko 4000, ñu récompenser ko sàcc. Mais kooku boo ko yóbbu Assemblée nationale, lu mu lay defal? Assemblée nationale boo yóbbu ji exemple benn Macky Sall, boo ko yóbbu Assemblée nationale, lu mu lay defal? Benn Khalifa Ababacar Sall boo yóbbu Assemblée nationale, lu mu lay defal? Barthélemy boo ko yóbbu assemblée, certes tu ne peux pas être maire et député, cumul moo war a jeex. Sa waay débat bi bu demoon fii, kenn ku nekk teg listam. Ousmane ne man ñii laa def sama liste, lii moo tax. Macky ne ñii laa def sama liste, lii moo tax. Amadou Ba ne ñii laa def sama liste, lii moo tax. Waa société civile ne ñun lii la ñu def suñu liste, lii moo tax. Sa waay askan wi dañ naan duñ dem élection, nañ ko def référendum. Ana ñi bëgg réew mi, ana ñi bëgg bloquer réew mi. Débat boobu bu ñu ko defoon léegi mu xew. Léegi nag waa Pastef dañoo war a def de telle sorte wala ñi nekk ci nguur gi ñu yëkkati débat boobu même ci biir élection yi ñu nekk. Jërëjëf.
Jërëjëf Daouda, temps bi jeex na waaye.
Jërëjëf.
Mbirum Amadou Ba tamit faw nga àddu si rek, parce que moom itam boobu ba léegi ñu ngi xaar li nga xam ne moo di sa sortie peut-être sur la situation économique bi ñuy wax boobu ba léegi.